Live dam leen yëgal ni que ñoom Pape Cheikh Diallo ak yooyu dañ leen di libéré. Donc nag information bi nekkutoon loolu. Information bi mooy bàyyi nañ ci 23 personnes. Maa ngi live, maa ngi live, ma rappelé la. Ok, information bi mooy ñu ngi jàppoon 100 et quelques personnes, bu ma juumul, si clique ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djiby Dramé ñi ko wër, ba nu xoolee jàppoon nañu 100 et quelques personnes, mais juge bi tey daf si libéré 23 personnes. Donc du ñëpp lañu libéré. Pape Cheikh Diallo kenn bàyyiwu ko, Djiby Dramé kenn bàyyiwu ko, ak ñoom Zal Mbaye ak ñoom Dabakh kenn bàyyiwu leen. Ki ñu bàyyi mooy ñoom Zo Balde. Zo Balde moom am na chance ak ñoom journaliste RTS ba, dinaa ñëw si liste bi. Ñoom Pape Cheikh Diallo ak yooyu, ñooñu fas yéene nañ leen yóbbu tribunal. Ñoom dañ leen di juger ji. Donc lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs ak nekk góor jigéen, loolu lañ leen di toppee. Mais dañoo écarter li nga xamante ni mooy wàllante sida bi. Loolu dindi nañ ko. Newuñu amuñu sida, mais dañu ko wàllante. Xam nga dañ ko doon toppee loolu, loolu dindi nañ ko. Yaa wàll kii, kii wàll kii, kii wàll kii, loolu dindi nañ ko. Comme ça mu leeraat ci bopp ñëpp. 64 personnes muy Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, As Xasida ak Dabaax ak l'autre la Zal Mbaye ak ñoom Kader bu Sen TV, ñooñu ñëpp dañ leen di juger ji. Ñooñu dinañ taxawi ji tribunal devant tout le monde, ñu àtte leen. Après nag tribunal mooy décider lu mu nar a décider, mooy juge. Mais tey ah ki nga xamante ni mooy Zo Balde, moom rëcc na. Zo Balde moom kenn du ko juger, moom bàyyi nañ ko. Ah, Zo Balde ak ay moromam, dinaa leen limal liste ñi nga xam ne ñooñu kenn du leen juger, ñooñu am nañ liberté partielle. Ah, mais Pape Cheikh Diallo dinañ ko juger, Djiby Dramé dinañ ko juger, As John dinañ ko juger, Dabakh dinañ ko juger, Zal Mbaye dinañ ko juger, ñoom Kader bu Sen TV dinañ leen juger, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Leer na. Ñoom Ouzin Keita, loolu beneen liste la. Ñoom Ouzin Keita, loolu beneen liste la. Liste bi, liste ñoom Pape Cheikh Diallo, ñooñu seen àpp moo mot. Xam nga affaire yi, boo toogee dem instruction, 6 mois la war a def, ñu lett la wala ñu firi la. Donc seen 6 mois mot na, léegi lett nañ leen. Lett bi mooy liñ leen di toppee, dañ leen di yóbbu ci juridiction yi, dañ leen di àtte ji. Kañ lañ leen di àtte nag xamaguma, mais dinañ taxawi tribunal. Mais si ñi ñu jàppoon presque 94 personnes ba 100 personnes, bàyyi nañ ci 23 personnes. Ñooñu moom duñ taxawi tribunal. Ah, donc Zo Balde mën na génn tey wala suba, kooku moom dañ koy bàyyi. Mais Dabakh kenn bàyyiwu ko, Zal Mbaye kenn bàyyiwu ko, Pape Cheikh Diallo kenn bàyyiwu ko, Djiby Dramé kenn bàyyiwu ko. Parce que sànq ba mu leen di jox information boobu, maa ngi doogoon a yeewu, j'avais pas bien lu ah affaire bi. Donc mu ngi noonu. Donc parce que gis naa ñu bari dagg ko yóbbu, donc bii tamit nañ ko daggaat yóbbu. Kuy wax mën na juum. Donc encore une fois, ma limal leen liste ñi nga xam ne bàyyi nañ leen. Attends, ma def nii ngeen gis. Ñii moom dañ leen di juger ci ñii. Excusez-moi pour mu leer. Liste bi, ñii dañ leen di juger ji mooy Djiby Dramé dañ koy juger ji, Dabakh dañ koy juger ji, Zal Mbaye dañ koy juger ji, As dañ koy juger, Kader bu Sen TV dañ koy juger, Pape Cheikh Diallo dañ koy juger. Ñii yoon da leen di àtte. 23 personnes ci groupe bi, ñooñu la yoon dul àtte, ñooñu yoon bàyyi na leen. Ah, ñooñu yoon bàyyi na leen. Si ñooñu kuñ ci gën a xam mooy Zo Balde bi nekkoon ci TikTok bi. Donc Zo Balde la woon ak Dabakh ak ki nga xamante ni mooy Zal Mbaye. Mais Zo Balde moom bu ñibbiwul tey këram, suba mën na ñibbi këram. Mais Zal Mbaye du ñibbi, Dabakh du ñibbi, Pape Cheikh Diallo du ñibbi, Djiby Dramé du ñibbi. Ñooñu il faut ñu dem taxawi tribunal, Juge bi juge leen. Ñu ngi leen doon toppee association de malfaiteurs ak mbirub góor jigéen ak mbirub li nga xamante ni mooy wàllante sida. Mais loolu tey juge bi dindi na ko. Wàllante sida bi, juge bi dindi na ko. Ah, journaliste RTS bi, kooku bàyyi nañ ko. Kooku musuñu ko téye sax, mais kenn du ko jugé. Donc liste bi, ma limalaat leen ko. Juge bi nga xamante ni moo yore dossier bi, ginnaaw ba procureur defee mandat de dépôt. Xam nga procureur mooy def mandat de dépôt. Bu defee mandat de dépôt, dafay jox juge d'instruction mu yore dossier bi. Léegi juge d'instruction boobu xool na dossier bi ba fu mu toll. Ñii ñu jàppoon ci mbirub ñoom Pape Cheikh Diallo, tolloon nañ ci ay 94 personnes ba 100 personnes bu ma juumul. Mais juge bi décidé na bàyyi 23 personnes. Ci 23 personnes yooyu, Zo Balde si la bokk si juge bi bàyyi. Ñi si des ñëpp dañuy ñëw taxaw tribunal, ñu juge leen. Leer na léegi, leer na. Sànq ba may live, wane wu ma sama kanam, waxuma leen, mais daggkat yi bii daggaat leen ko ngeen yóbbu. Juge bi moo ni da leen di jox liberté non-lieu partielle, mooy libéré nañ leen parce que nee na insuffisance de charge. Ok, donc kan la ñu bàyyi si ñu jàppoon ñëpp? Liste bi rëyoon na, il était presque 95 personnes bu ma juumul. Ñu ngi bàyyi ki nga xam ne mooy Hissène Guiagusso, kooku kenn du ko jugé, kooku bàyyi nañ ko. Bàyyi nañu Maam Samba Diallo, kooku kenn du ko jugé, bàyyi nañ ko. Ñu ngi bàyyi Mansour Balde, ñu koy wax Zo Balde, kooku kenn du ko jugé, kooku bàyyi nañ ko. Nekkul liberté provisoire, liberté partielle la. Provisoire mooy mën nañ la woowaat, liberté partielle moom mooy sa ginnaaw ba ndang, kooku moom bàyyi nañ ko. Ok, mooy Zo Balde. Ok, Florian Julien Monet, ñooñu ay ñàkk lañu, kooku bàyyi nañ ko, kenn du ko jugé. Ki nga xam ne mooy Serif Diatta, Serif Diatta bu ma juumul moo nekkoon adjoint maire bu Wakaam bi, bu ma juumul nag, kooku it bàyyi nañ ko. Ak ki nga xamante ni mooy Pape Biram Bigué Ndiaye, Pape Biram Bigué Ndiaye, kooku moo nekkoon journaliste RTS bi, kooku kenn mësu ko sax tëj, liberté provisoire la moon, kooku tamit juge bi bàyyi na ko. Ki nga xamante ni mooy Serigne Bamba Amar, xam ngeen Bamba Amar, kooku tamit juge bi bàyyi na ko. Abdoul Aziz Gueye, Abdoul Aziz Gueye, kooku tamit bàyyi nañ ko. Abdoul Aziz Gueye bàyyi nañ ko. Uli Masali, kooku it bàyyi nañ ko. Abdoulaye Diallo, kooku it bàyyi nañ ko. Ok, Aziz Gueye, Aziz Gueye mooy acteur Aziz Gueye, bu ma juumul acteur la, kooku tamit bàyyi nañ ko. Aziz Gueye mooy acteur bi, kooku bàyyi nañ ko. Ok, Mamadou Mbaye, kooku bàyyi nañ ko. Assane Sow bàyyi nañ ko. Moussa Diallo bàyyi nañ ko. Moussa Diop bàyyi nañ ko. Serigne Saliou Diouf bàyyi nañ ko. Mamadou Yubi Diop, Mamadou Yubi Diop bàyyi nañ ko. Birane Diop bàyyi nañ ko. Waa Diop bi moom bari na si di ay. Mamadou Lamine Silla bàyyi nañ ko. Abdourahmane Ciss bàyyi nañ ko. Cheikh Bassirou Mbacke, Mbacke Balla Aïssa bàyyi nañ ko. Serigne Muntaxa Gueye bàyyi nañ ko. Serigne Thierno Ndiaye, Thierno Ndiaye bàyyi nañ ko. Ak Daouda bàyyi nañ ko. Ñooñu mooy juge bi moo leen bàyyi. Lu tax mu bàyyi leen? Nee na insuffisance de charge, maanaam charge yi ñu leen toppee dafa insuffisant. Waaw, tapote leen laale fii live bi, tapote leen ko de 8000 et quelques personnes, 24 000. Da ngeen di tapote parce que ñoo guma si ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Da ngeen di tapote, da ngeen di tape, tapote leen, tapote leen, tapote leen. Bu leen fàtte tapote bi, seetaan bi neex na lool, tapote bi dëgëral live bi. Ok, ñii ñu bàyyi ñu ngi toll ci 23 personnes. Ñooñu ñëpp brigade de recherche bu Kër Massar da leen tegoon loxo ay weer ci ginnaaw, daan leen toppee ay góor jigéen ak ay nit yu amee jàngoro feebar bu bon bi. Ñu jox procureur, Procureur liggéeyam mooy def mandat de dépôt, mais procureur du tëje, juge mooy tëje. Gendarme du tëj, police du tëj, procureur du tëj. Loolu pour booy yi toog ci TikTok bi xamuñu. Munu gendarme liggéeyam lay def mooy ñëw jàpp la, police liggéeyam lay def mooy ñëw mu jàpp la. Ok, nga nekk garde à vue benn fan, 2 fan ba 3 fan, ñu jox la monsieur le procureur. Loolu boo ko déggee ñu ne déféré nañ ko ci procureur. Léegi procureur moo am droit def la mandat de dépôt, yóbbu la kaso, wala mu jox la liberté provisoire. Loolu gendarme bi amul droit bi, police bi amul droit bi, procureur bee am droit bi. Procureur moo am droit mandat dépôt na nu nit. Boo ko déggee rek, procureur bi la. Léegi bu ñu defee mandat de dépôt, côté instruction dafay am procureur bi ku muy sant ci benn ci ay juge mu jox ko dossier bi, mooy juge d'instruction. Bu ko defee, juge boobu mën na ubbiwaat beneen enquête, tàmbali liggéeyam. Léegi juge boobu nag, ci biir enquête am mooy décider est-ce que day bàyyi kii liberté provisoire wala da koy bàyyi comme ni ñu bàyyee ñii tey, mooy partiel bi, wala est-ce que da leen di yóbbu tribunal ñu àtte leen. Loolu it juge bee koy décider. Léegi juge boobu bu décider loolu, dañuy ñëwaat tribunal taxaw, yeneen juge tamit ñoo leen di jour boobu it procureur day taxaw daa di ne bëgg naa ñu tëj ñii 10 ans ou 15 ans, mais du nee na 10 ans wala 15 ans rek. Loolu juge di àtte. Juge yi ñooy xool lu dal seen xel ak lu loi bi wax foofu, mu daal di koy dóor ci kaw ñi. Ok, léegi 23 personnes yooyu bàyyi nañ leen. Ok, kii nga xam ne mooy acteur bi, kii bu ma juumul, kii war ngeen ko xàmmee, moom bàyyi nañ ko. Kii acteur la, daan nañ ko toppee sida bi, daan nañ ko toppee góor jigéen. Kenn du ne du góor jigéen, kenn du ko wax góor jigéen la, parce que gendarmerie moo ñëw fekk si ñoom ay affaires yu waneen ko ay góor jigéen lañu. Mais souvent am na ay preuves yu bari yoo dul tege, souvent yoon dalay bàyyi parce que yoon dafa sew. Mais gendarmerie moom, boo gisee ba muy jàpp kii, am na lu mu fekk si téléphone yu ñii, moo tax mu jàpp leen. Ñu jox procureur lu leer, procureur def mandat de dépôt. Kon waa ji xaw ma théâtre kat la, xaw ma artiste la, xaw ma acteur la, moom si ñi ñu bàyyi si la bokk, bàyyi nañ ko. Leer na. Donc mu ngi noonu. Léegi fu mbir mi toll actuellement mooy l'accusation de transmission du feebar bu bon écarté nañ ko si diggante Pape Cheikh Diallo ak Dabakh, Zal Mbaye, Kader, As John ak ñooñu soor. Dañ leen toppe woon ni que danoo wàlle feebar bu bon bi. Loolu dindi nañ ko. Neewuñu nag amuñu feebar bu bon bi, am nañ ko, mais est-ce que ñii ñu jàpp ñoo leen ko wàll? Mën nañ leen ko wàllee feneen. Moo tax côté boobu écarté nañ ko. Léegi nag juge instruction premier cabinet bu tribunal bu Pikine, juge instruction bi, juge instruction tribunal grande instance bu Pikine, moom bouclé na information judiciaire am, moom pare na, tëj na. Léegi lu des rek mooy àtte. Ginnaaw bu mu tëjee, bàyyi na ci 23 personnes, mais 60 et quelques personnes ñooñu tribunal la leen di yóbbu ñu àtte leen. Ñooñu Pape Cheikh Diallo ci la bokk, ñooñu Dabakh ci la bokk, ñooñu ki nga xam ne mooy Zal Mbaye ci la bokk, ñooñu As John ci la bokk, ñooñu Kader ci la bokk. Yéen ñi naan Ouzin Keita, Ouzin Keita beneen dossier la. Lii waa gendarmerie bu Kër Massar ñoo ko jàppoon. Ñoom Ouzin Keita, waa DIC ñoo leen jàppoon. Ñaari dossier yu bokkul la. Leer na. Yéen ñi naan Ouzin Keita, Ouzin Keita, Ouzin Keita ak ñoom Pape Cheikh Diallo bokkuñu dossier. Ñoom Pape Cheikh Diallo seen dossier, gendarmerie bu Kër Massar moo ko géré. Pape Cheikh Diallo dossier am gendarmerie Kër Massar. Djibi Dramé ak ñoom Pape Cheikh Diallo ñoo bokk dossier. Dabakh si dossier Pape Cheikh Diallo la bokk, gendarmerie Kër Massar. Zal Mbaye si dossier boobu la bokk. Mais ñoom Ouzin Keita du gendarmerie Kër Massar moo yore seen dossier, jàppul ñu leen, waa DIC ñoo leen jàpp. Pour yéen ñi di laaj Ouzin Keita, pour mu leer ci seen nopp, ñaari dossier yu bokkul la. Léegi ñoom Ouzin Keita, fii ak weer wala 2 weer, ñoom it seen dossier mën nañ ko tirer au clair, ñu xool fan la ñuy mujj. Parce que boo xoolee, ñoom Pape Cheikh Diallo lañ njëkkoon jàpp, ñoom Ouzin Keita. Waaye yow mi naan As, As si la bokk. As ak ñoom Pape Cheikh Diallo ñoo bokk dossier. As John Dañ koy juger As Jonn. Zo Balde moom bàyyi nañ ko, juge bi nee na ginnaawam bandang. Zo Balde donc mën nañ jàpp moo ëpp chance, Dabaax moo ëpp chance. Kii nga tamit nga xamante ni mooy Zal Mbaye, même bu dee ñoom ñëpp ay doomu ndey lañ, mais juge bi bàyyi na leen. Xam naa ni seen sëriñ baax na. Zo Balde moom xam naa mbokku Guinée mi ñoo ko ñaanal. Ah, leer na. Ok, on continue. Léegi ñu ne le juge d'instruction premier cabinet bu tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye moom bouclé na information judiciaire ci dossier bu ñu impliqué woon ñoom Pape Cheikh Diallo te ñu arrêté leen woon ca mois de février passé. Ñan ñoo leen arrêté woon? Waa brigade de recherche bu Kër Massar. Donc nag ñu ngi toll ci 64 personnes ba dossier bi jeexee lépp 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 lépp. Ñii nar a dem tribunal ñu ngi toll ci 64 personnes. Mais boo xoolee dossier bi ba gendarmerie Kër Massar jàppee, ëppoon na 64 personnes, il était vers 90 personnes. Mais tey juge bi bàyyi na 23 bi, 23 yi, mais 64 yi ñooñu dañuy wuy ji yoon. Yoon nag mooy àtte après ëllëg luy ami. Donc pour mu clair encore une fois, ah, donc 64 personnes yooyu ñi nga xamante ni bokk ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Dramé, ñooñu dañ leen di yóbbu chambre correctionnelle pour ñu juger leen. Donc chambre correctionnelle moo leen di juger. Donc nañu waajal ñoom Pape Cheikh Diallo, ngeen gis leen tribunal, seen avocat yi toog, seen waa famille yi toog, journaliste yi toog, juge toog, procureur toog. Loolu dina ami. Bu dul fii ak un mois, mën na nekk fii ak 2 mois, mën na nekk fii ak 3 mois, mais mën na ami. Non pas chambre criminelle, chambre correctionnelle la. Chambre correctionnelle la ñuy dem, demuñu chambre criminelle. Donc ñu ngi leen yóbbu chambre correctionnelle, ñu juger leen ci chef d'accusation yi mooy association de malfaiteurs ak acte contre nature. Loolu lañ leen di toppee, mooy groupe personne lañu def mbirub góor jigéen. Xam nga ci dossier bi dafa bokkoon, dañ leen doon toppee dañoo wàllante feebar bi, mais loolu dindi nañ ko. Wàllante feebar bi dindi nañ ko. Neewuñu feebarunu nag, amee nañu jàngoro bu ban bi ñoom ñëpp nag, mais loolu kenn toppewu leen ko parce que kenn xamul fan la ñu jëlee seen feebar. Est-ce que du France lañ ko jëlee wala Japon wala feneen? Mais ñu ngi leen di toppee daal ñoom association lañu, groupe nit yoo xam ne ñu ngi doon def yëfu góor jigéen. Kon yoon seetalu leen. Léegi nag dañ leen di yóbbu tribunal. Tribunal nag moo leen di àtte. Mën nañ dem tribunal, juge leen, tëj leen un an wala 2 ans wala 6 mois wala 5 ans. Loolu mu ngi sunu kanam. Donc ñoom ñu ngi toll ci 64 personnes. Même mbirub dorog bi tamit dindi nañ ko. Mbirub dorog bi écarté nañ ko. Xam nga am nañ ci toll affaire drogue, loolu tamit dindi nañ ko. Ok, ah, donc mu ngi noonu. Chambre correctionnelle lañ leen di yóbbu. Si lan lañ leen nar a toppee? Association malfaiteur ak contre nature. Donc ñan ñoo si bokk? Pape Cheikh Diallo la, Kader bu Sen TV, Ousmane Kadior bu 7 TV, Souleymane Fatou Ndaw bu Malika TV ak As Jonn jàngkat ba xasida ya, ak Zal Mbaye dana ko àtte ji, Abdou Aziz Diop ñu gën ko xam ci Dabaax, moom it dinañ ko àtte ji, Iba Magic Seck ak woykat bi di Jibi Darame, banquier bi di Lamine Dieng. Ñooñu ñëpp dinañ leen àtte ji. Mais nag li nga xamante ni lu bari lañ leen ko doon toppee, juge bi dindi na ko. Mooy lan? Mbirub dorog bi amu si ak wàllante feebar bu bon bi amu si. Donc lu ñu leen di toppee rek mooy ay góor jigéen lañu ak association de malfaiteurs. Donc pour le moment loolu la. Moo tax ma ne woon xaaral ma taal pour rectifier, parce que sànq bu ngeen xoolee ba ma njëkkee yeewu naana gu ma woon café, dam leen yëgal ni que ñoom Pape Cheikh Diallo yëpp dañ leen bàyyi. Déedéet, ndeke demeewul noonu. Ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi yëpp, 23 personnes la ñu bàyyi. Ñooñu moom juge bee leen bàyyi. 64 personnes ñooñu dañ leen di juger ji. Si 64 personnes yi, Pape Cheikh Diallo si la bokk, Djibi Darame si la bokk, Dabaax si la bokk, As si la bokk, Zal Mbaye si la bokk, Kader bu Sen TV si la bokk, ak banquier bi si la bokk, ainsi de suite. Leer na. Yaakaar naa ni yéen ñi ko déglu woon sànq, léegi dégluwaat ngeen. Ah, Dossier Ndiaga Seck, ñoom Ndiaga Seck, loolu après la tamit, parce que bañ leen jàppee yàggul. Ñu ngi ñu yëgal ni tamit démb ak barki démb ñu ngi dégg ne portable Ndiaga Seck bi wax na. Ñu ngi naan nag am na kilifa bu mag ci biir Sénégal, affaire am a ngi ci biir. Kilifa bi nag man xaw ma, dégg naa ñu ne journaliste yi xam nañu tur bi. Man de xamaguma kan la nag. Bu ma xamee tur bi dinaa ñëw ne leen turam a ngi nii, parce que mënuñu toog ne Pape Cheikh Diallo ñëpp dégg, ñu ne Dabaax ñëpp dégg, ñu ne Jibi Daraame ñëpp dégg, ñu ne Zal Mbaye ñëpp dégg, ñu ñëw ne Ndiaga Seck ñëpp dégg, ñu naan turu kilifa boobu dañ koy nëbb. Déedéet, fii moom warul am kumba ndey ak kumba amut ndey. Turu kilifa boobu moom man dinaa gestu. Ñoom bu ñu ñemewut wax, man damay wax, parce que fii y a pas de kumba am ndey, kumba amut ndey. Wala ñu noppi woon leen ñoom ñëpp. Fii la Ahmed Aïdara toog, Pape Cheikh Diallo wubi la, Jibi Darame wubi la, As John wubi la, Zal Mbaye Yoos la. Waa léegi beneen Mamadou Ndiaye bu si bokkee duñ ne wubi la. Bala fii dafa am ku gën ndey ak keneen ku gënut ndey. Man du ma doxee noonu, leer na. Léegi man dinaa saytu dossier Ndiaga Seck bi. Waaw, bu dee lalal basang la it, ma ñëw fii ne lalal basang la, lalal basang muy may kado noonu, lalal basang. Ay sama jarbaat bu torox boobu. Ah, lalal lalal daa mel ni gars yow la ñuy wax yaay kilifa bu mag bi de. Ah, lalal basang rek ci torox. Ah, ñii nee nañ daal kilifa bu mag la, te lalal heureusement nekkul Sénégal. Kon moom kon du lalal. Ah, dama koy ruube. Donc mu ngi noonu. Ah, donc yaakaar naa ni ah, Ousin wu lan, Ousin wu lan, man je comprends pas quel Ousin. Ah, dinañ ci ñëwaat. Actuellement xam ngeen ne heure bi.